Moo tax ku gëm Yàlla dëgg du faale ku koy tagg ak ku koy ŋàññ. Kuñ ŋàññi moom ne na ko barkeeloo ca loolee ñu tegoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Taayif rek. Diggante boobu nga xam ne ñàkk na ñee, amatut fu mu jëm ci saayir, loolu kum daloon kenn ci ñun ku nekk dana xam ne ku ñëw fekkut booy juróom muy dund, booy juróom mu jigéen nelaw ba mu amee at yu néew, mu am baayam bu koy taxaw, mu gën ko sax ay doomam, mu xëy xëy jóge fi te mënagul dara. Ku ci jaar da nga xam coono boobu. Rawati nag dëkk ba mu yaakaaroon ne bu demee ñoom ña fa nekk ñu ko mën a yiir la, ñu ko mën a aar la, buñ ko yiir aaruj ko te bàyyi ko fa mu ne ci jàmmit mu mën faa nekk, ñu ne ko du fi amee. Fu mu jëm si waat fa mu jóge woon rek, ndax ko xamul foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon boo xamee yoon wa. Diggante bu metti boobu nag soxla woon na lool ku mu waxal, ku ko delloosi, ku dalal xelam, ku ko wettili, waaye amu ko, ndax kuréel bu néew bi mu àndal ñoo bokk lu ñuy daj daanaka rek. Ci la ko sunu boroom nag wooyee, mu dem ba fa moom. Ci tënk, bu ñu demee ci mbindi sëriñ bi danañ ca fekk yu bari yu fi jaar ak lu mu fa amee, waaye la ci gën a ràññiku daal mooy ba mu àggee Yàlla xamal na ko ne ko bu la waa suuf defee nii ñu la defit, waa kaw a ngi nii ñoom dañ ne woon ngéej nga ñëw ci ñoom yàkkal ko la. Bu fekkee it danga àndoon ak njàqare ak tiitaange ak jaaxle ba xamatoo foo jëm, gis nga fii li fi nekk mu ëpp fuuf li ne ci kaw suuf, ñi fi nekk gën a bari, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bëgg na laa laal wala nga xool ko képp sa bët yërmande ji. Kon na sam xel dal. Moo tax tolluwaay boobu saa bu ab jullit doxee ab diir ñu ne ko guddi gi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon wuy ji woote suñu borom te fekk ñu ngi ci kaw suuf di dund, na delloo xelam ci ne faaw Yàlla di nattu ab jullit. Nattu gi ko Yàlla nattu du duhur ne bu ko Yàlla nattuwul du xam lim fas dëgg-dëgg, waaye mbokki jullitam yi war nañoo mën a jël ci moom bindu lu nuyoo tàggoona ak lu metti metti.